Lan moo waral suñum réew kenn amu fi liberté? Lan moo waral suñum réew ku wax ñu jàpp tëj? Loole nag nekk ab jàngat bu yaa bu nga xam ne rek niki tey fas yéene nañ see dikk indi ci yennat ci ay leeral. Ak fi jamono ji toll ak réew yi nga xam ne rek dañoo développé ak seen développement, naka lañ ko jaaree ba jamono yi ñu toll nii, mën nañ ne réew yooyee bokk ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a développé ci àdduna bi. Suñum réew di Sénégal nag, mën nañ ne moom tànki gannaaw la amee ca réew ya nga xam ne rek dañuy développé. Li ko waral dara dudul buñ ne xat gi lay na rek ñu jàpp yenn ci ay doomi aadama, daal di leen di nëbb li nga xam ne rek moom mooy jant bi. Objectif boobee nag waral tey ñu war a def ab jàngat bu yaa. Est-ce que nekkul ne nag ñaar ñi nga xam ne rek dañoo war a jàkkaarloo, war a jaamaarloo, war a xeex, dañoo ragalante ci xel? Peut-être ñu baree bari ne déedéet, am na adversaire bu nga xam ne du ragal te tamit du buqat te tamit du tàppet. Kon nag boo nekkee ci dëgg, danga war a xam ne yow yaa nekk ci dëgg, ndaxte kat ku nekk ci li nga xam ne rek jubul, moom moomee mooy njëkk a sonn sax ñi nga xam ne rek ñoom dañoo war a jàkkaarloo ak moom. Ñu gis nag ne suñu président, jamono yi ñu toll nii, askanam mbamb nañ ko lool, nekkat li mu bëgg ak li muy doxal neexu leen dara, ba tax résistance bi nga xam ne rek ñu baree bari ci ay patriotes ñi ngi koy woote woo, ñu ne kat jamono jii nii dafa jot sëkk, dafa jot que nag ñu daal di taxaw fas yéene wane suñu bopp ci biir réew mi, rawatina sax bitim réew, ci yenn ci ay action yu nga xam ne rek war nañ koo def. Ndaxte kat lan moo tax bu fekkente ne kenn dafa yëngatu, koo xam moo xam dafa bokk ci parti au pouvoir wala sax mu bokk ci parti yi nga xam ne rek ñoom ñooy opposition bi, dañuy gis ne kat dañuy dawal li nga xam ne rek moom mooy yëfi jeng, ne kat bu fekkente ne bokkoo ci pouvoir rek, boo amul sens tama dina la ëpp ay buum, ne kat dinañ la nëbb li nga xam ne rek moom mooy jant bi. Loolee nag tax ñu gis bu fekkente ne yenn ci ay problème jot naa am rek, dañuy daal di jël ñenn ci ay doomi aadama, daal di leen di nëbbu li nga xam ne moom mooy jant bi. Ki ci mujj mën nañu ki nga xam ne moom mooy Bilal, maire bu Kër Massar, rawatina ki nga xam ne moom mooy El Malick, moom mi nga xam ne tamit dëj nañ ko jamono yi ñu toll nii, ak ñeneen ci ñoo xam ne rek dañoo bokkoon ci staff bu ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Mën nañ ne nag li ko waral du lenn lu dul dañoo xool membre ya nga xam ne rek ñoom ñoo gën a jege jamono yi ñu toll nii ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci li nga xam ne rek moom mooy wàllu politique bi, ca ña nga xam ne nag ñoom ñoo war a joxe li nga xam ne moom mooy ordre yi. Ñu ne kat loolee buñ ko bàyyee mën nañoo am li nga xam ne rek loolu la ñu bëgg. Tax nag ñu daal leen di teg loxo. Loola nekk ab jàngat bu yaa bu nga xam ne rek képp koo xam ne da ngaa yor nguur te bëgg a not ñi nga xam ne ñoom ñooy sa askan, mën nga koo utiliser. Loolee nag mën nañ ñu metti na ay jeunes yu baree baree bari, ay jeunes yu nga xam ne sax waroon nañoo taxaw ñoom ci seen bopp liggéeyal seen réew. Wante kat jamono yi ñu toll nii, Olof Njaay daf ne bala nga ne naam ne fa, bala ngay tala liggéey da ngay nekk ci jàmm. Comme que nag jàmm jooje nga xam ne rek ñu bari dañ koy woote woo, wante pour ñu am ko day nekk lu nga xam ne rek lu jafe-jafe jafe la ci biir réew mi. Tax nag ñu ne kon jot na, jot na, jot na tamit ñu fas yéene taxaw nag jaamaarloo ak noteel buumu jaam gi nga xam ne boobu ba tey dogul, boobu ba tey daggul. Naka la ñuy jaamaarloo nag ba fexe ba tekki dindi buumu njaameel googe? Mooy kat ñu fas yéene jël li nga xam ne moom mooy suñuy responsabilité, ndaxte kat naka Seydi Lamine daan waxee rek, mën nañ ne réew mii di Sénégal résistance rek, parce que itam nag nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk di ñu jaay doole, wax nañ ba sonn ne ko kat doy na, wante dafa mel ne dafa boole tëx gumba lu nekkat. Bu ñu xoolee depuis 2019, bu ñu xoolee depuis 2012, boobu ba tey gis nañ ay yooni yoon moom mii nga xam ne moom moo yor suñum réew mu génn jot a xamle ne kat troisième mandat moom xel xalaatu ko, gannaaw bi ñu defee référendum ci 2016 yi. Loolee nag joroon a jur sax, jotoon a jur sax li nga xam ne moom mooy coow, ba ñu gis ko moom mi mu daal di génn, daal di dem ci benn site Bu nga xam ne rek ma nga ca bitim réew, gannaaw nag ay invitation yu nga xam ne jotoon nag fa am, mu jot a xamle sax ne troisième mandat lii nga xam ne moom mooy consécutif bi, maanaam nekkul lu nga xam ne rek lu ñu koy tere la. Kon nag jëlo jotagul nag pour mu jël ci benn décision, wante lu mu si war a jël rek, incha Allah dina ko xamle. Moom mi nga xam ne mooy suñu président nag, moom moo xamle li ni mel. Mën nañ ne moom ba tey waxagul wii, waxagul non. Lam ñu diggoon ba tey rek ne nii wii nii non, loolee ca la nekk boobu ba tey. Ndaxte dernière sortie bi nga xam ne def na ko rek, lam jot a xamle moom mooy ne maanaam li nga xam ne moom mooy loi bi tereegu ko pour mu nekk troisième candidature, maanaam mu posé troisième li nga xam ne moom mooy ab mandat. Boobee nga xam ne nag moom la ko Sénégalais yi di bañal ba jamono yi ñu toll nii, mën nañ xeex di xeex ba xeex fu dara nekkul la ñuy def pour nag bañ li nga xam ne rek moom mooy troisième mandat boobee. Jamono yi ñu toll nii, mën nañ ne moo yóbbee ay téeméeri téeméeri ndaw ñu nga xam ne rek ñu ngi ci biir kaso bi, ñoo xam ne defuñu waxuñu loo xam ne lu jar ñu daal di leen di téye ci biir kaso bi, nëbb leen li nga xam ne moom mooy jant bi. Ne buñ ca yemoon sax mu neex, wante kat ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ne kat dañuy wuyoowoo ci turu Pastef la bokk rek, tax ñu daal di leen di nëbb li nga xam ne moom mooy jant bi. Des informations yu nga xam ne tamit mu ngi fuité jamono yi ñu toll nii, ndaxte kat lu mat 10 ci ay jàngalekat yu nga xam ne ñoom it ñi ngi ci biir kaso bi. Te nag ñooñee nekkoon ñoo xam ne rek ñu yor ay élèves lañ, ñii nekk ay élèves yoo xam ne dañoo waroon a def ay examen. Kon nag nga tee 10 jàngalekat, mi ngi mel ne tee nga lu mat 1000 élèves. 1000 élèves yooyee nag am àq ak yelleef ci biir réew mi, war a doxal, war a jàngi, war a xëy suba yor seen saak dem ca lekkool ya, nga daal di téye ña nga xam ne ñoom ñooy seeni jàngalekat. Loolee ku ne réew mu avancé la, mën nañ ne da ngay nax sa bopp, ndaxte kat avancement séentu nañ ci leneen lu dul fekk ay jàngalekat nga di leen di téye, rawatina sax fekk ay élèves yu nga xam ne rek ci seen biir école di jàng, maanaam waxuñu defuñu lu dul ne kat dañoo bokk ci parti ba nga xam ne rek moo leen neex, nekkul ne dañoo participer ci ay manifestation wala sax leneen ak leneen, nga daal di leen di teg loxo. Teg loxo googee nag mën nañ ne metti na ñu baree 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 bari. Ba démb foofale ca diwaanu Pikine sax gis nañ élèves yi nga xam ne rek ñi ngi doon def li nga xam ne moom mooy ab marche pour nag naqarlu ak métitlu seen naataango yooyee nga xam ne rek teg nañ leen loxo. Est-ce que nekkul ne nag nguur dafa tiit ci jamono yi ñu toll nii? Ndaxte kat mën nañ ne bu fekkente ne ku wax nga daal di jàpp tëj ne ko képp ràpp répp, dañuy xam ne kat kon pexe amatul. Ndaxte kat bu pexe doon am, mën nañ ne da nga bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy say adversaire ñu jàkkaarloo ak yow, bu ko defee ngeen defante ci wàllu politique. Wante kat mbir mi passé na li nga xam ne moom mooy politique. Ndaxte kat bu ñu demee ba yegg ci ku wax ñu daal lay jàpp, daal di lay tëj, dañuy xam ne kat kon problème pur am na fii ci réew mi di Sénégal. Leen di jaajëfal, di leen wax ngeen di wéy di abonné ba beneen.